Salaamaaleykum mbokku téléspectateur OTV, internetu OTV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am mbégteeg ñëw dalalaat leen ci seen beneen numéro Haute Tendance. Haute Tendance nag tey ñu ngi fii Liberté 6, ñëw seet si borom Novita Style. Macha Allah, kooku mooy kan? Kooku mooy l'habilleur du peuple, xale bi nga xam ne moo téye sañse bi rek ne du ko bàyyi. Macha Allah, ku mu sañsalul doo sañse. Kooku mooy kan? Kooku mooy Momo Rassoul. Momo, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jaajëfal, di am mbégte, contentement dalal la tey ci seen émission Haute Tendance. Ñu bàyyi la nga nuyoo téléspectateurs yi.
Ñu ngi lay fay, sister. Avant tout d'abord dañuy nuyu Sénégalais yeeg Sénégalaises yi, donc di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaan Yàlla nañu Yàlla may gudd fan ak wér-gu-yaram. Et ñun ñëpp di ko may am mboolem jullit ñuy tëdd ci hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp ñu jóg ak jàmm. Et ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla dimbali leen ñu génn.
Amiin.
Bañ a delluwaat foofu.
Amiin. Ñu am mbégte dalal la tey ci seen émission Haute Tendance. Ñu bëgg a xam kan mooy Momo Rassoul.
Ok, Momo Novita nag mooy benn ndaw boo xamante ni donc dafa jaar fu metti nag, ñafe laay fam, ñafe yoonam ba toll fi mu toll tey quoi. Donc soo xoolee fi ñu jaar ñun sori na te bëri na quoi. Lu nekk def jaay naa ko, jaay naa pot, jaay naa boros, jaay naa paaka, comme buy Tabaski di ñëw ay jaasi, yooyu yëpp jaay naa ko. Gis nga foire internationale, dama faa jaay ba sonn. Dëkk région yi ngay gis Sénégal yëpp jaay naa foire.
Macha Allah, am na solo.
Peut-être seen après fa laa mujjee. Jige foofu dem Sandaga.
Loolu am na solo. Ñu bëgg a xam Momo ndax jàng na école, ban niveau la bàyyee?
Waaw, Momo jàng na tuuti, jàng na tuuti rek, comme niveau góor yu baax yi di jànge.
Ah, baax na am.
Góor yu baax yi.
Jàng moom am na solo parce que bon, lu tuuti bu même bu tuutee sax du metti. Momo, nan nga def ba dugg ci njaayum prêt-à-porter réellement?
Ba loolu nag c'est une histoire boo xamante ni dama doon ambulant boobu, ay CD. CD pirate laa doon ambulant. Di wër fu nekk, may wër di ko jaay, di wër di ko jaay, ba benn jour may ambulant ba dem Petersen. Doon jaay benn grand bu ñuy wax Seck. Grand boobu ndeysaan jantal grand, maa ngi koy nuyoo ah. Ma ñëw foofu di ko jaay affaire yooyu noonu quoi. Après ci la ma ne: "Booy, yow da ngaa stylé, day ñëw fii di jaay comme booy ni ñuy def quoi."
Macha Allah.
Temps boobu soo xoolee chinois yi boobu body 800 la ñuy jaay en gros. Boobu dañ doon jënd 800, dem taxaw ci kaw talib di ko jaay 1000 francs muy gaaw. Ci loolu laa commencé débuté di jaay, di wàññi, yokkal ma wàññi la di jaay, ba Yàlla def ñu taxawal suñu yëf bopp nag muy Novita.
Macha Allah. Kon daal bu ñuy seet Momo dafa yàgg xoslu, dafa yàgg gëm boppam, yàgg gëm ñafe, gëm ne moom dafa war a ñafe pour tekki.
Waaw, loolu moom vraiment dafa nekk ci ñun quoi, parce que boo yaroo ci benn kër ñu am noonu la yaree, maanaam mooy jullite. Ba pare xam fi ngay taxaw, xam sa bopp, di nga bokk ci famille boo xamante ni di nga jéem a jomba def yenn yi. Moo tax foo mënti jaar da ngay rey sa bopp pour liggéey, parce que boo juddoo di fekk say mag di liggéey, di dóor waar, waajur yar leen ci loolu.
Macha Allah.
Boo ñëwee, ndeysaan, faaw nga topp ci loolu.
Dëgg la.
Te vraiment rëcc wuñ ko benn yoon nag, barki Cheikhul Khadim.
Macha Allah, am na solo parce que liggéey rek a wóor. Liggéey, liggéey rek a wóor, boo liggéeyul rek perte nga. Momo, nan nga def ba taxawal sa bitik fii si Liberté 6? Ku ne xam ne ne place yombul.
Waaw, mais xam nga dañoo nekk ay ndaw rek, am gëm-gëm ni am nañ vision ni bëgg nañoo yegg fii. Te foofu dañ faa war a yegg quoi. Donc loolu moo tax tey ñu yegg fi ñu yegg ñun tey. Amoon nañ gëm-gëm ni bëgg nañoo taxawal dara ba xam nga li Olof di wax naan borom butiku mbagg boo seen magasin mooy nekk ca xel ma.
Dëgg la.
Donc loolu moo ñu daloon ñun. Ba taxu ñu topp suñu yoon, lépp lu ñu am ñu dëggal suñu bopp, liggéey, denc, bañ a yàq, ba Yàlla indi lii tey.
Nga nekk jeune, réaliser bitik bu mel nii, macha Allah, yombul. Ku ne xam ne ne jeune dañoo bëgg lu baax, comme on a l'habitude de dire, jeunes yi dañoo bëgg foo, bëgg baali, bëgg boîte. Xam nga nga gëm ne yow da nga war a taxawal boutique, yombul quoi. Pour nga conscientiser wu sa moroom jeunes yi nga xam ne tamit bëgg nañu liggéey, bëgg nañu réaliser dara.
Xam nga lii sama option la. Man maa ko bëgg mu nekk sama biir xol, donc nekk sama métier. Donc bala nga ne naam day fekk nga ne fa quoi. Suñu borom balaa mu lay dimbali ci dara, day fekk yow nga bëgg loolu, Yàlla ànd ak yow ci yoon bi. Parce que luy naaw moo neex a sànni. Boo nekkee ci yoon bi ñu yóbbaale, boo ci nekk kenn du ànd ak yow. Waaw, jeunes yi nag li ma leen di wax lenn la, mooy képp koo xamante ni yaa ngi nekk jeune bëgg liggéey, jàppal fi nga jàpp te woo bàyyi, te xam ne bés dina ñëw mu mus a baax.
Déglu leen mbokku téléspectateurs yi, message yu Momo bi am na solo, parce que nekk jeune aussi da nga war a réaliser dara, parce que ndaw mooy dooni mag ëllëg, te yéen ndaw ñi yéen a yaakaaru àdduna, parce que nañ naan jeunesse moo yore réew de.
Te damay dolli jeunesse bi benn affaire quoi. Ndaw li nga xamante ni damay faral di ko wax lu bëri quoi. Soo bëggee yow fi nga toll sa àdduna, buntu boo fëgg rek ñu ubbil la ko. Da ngay fonk waajur yi.
Dëgg la.
Rawatina waajur wu jigéen wi. Loolu c'est très important. Parce que yaay mooy lépp ci àdduna.
Dëgg la.
Booy def loo am bokk ak sa yaay. Barki Serigne Touba, boo ñàkkee kenn du la
Dëgg la, dëgg la. Turu Novita Style fan la dikkee?
Ba Novita Style, c'est un nom italien quoi. Waaw, loolu turu italien la, moo nekk ci français nouveauté, mooy lu bees quoi. Donc loolu sama inspiration la, yàggoon na nag. Tur bi ma nëbb ko. Parfois dama naan dugal statut def Novita lu bëri, après ñoom dañ may laaj lii lan la quoi, mais man boobu xam naa li ma xam quoi.
Ñu gis ne flash, tur bi dafa flashé, macha Allah, ça sonne bien à l'oreille, dégg ko dafa neex. Moo tax nga tuddee ko Novita Style.
Waaw, Novita, xam nga loolu leneen la, nga ni Novita, loolu rek dafa neex quoi.
Macha Allah, Novita moom tur bu neex la.
Waaw, vraiment Novita donc nekk tur bu ma neex nag, boo xamante ni man maa ko créer sama bopp, toog xalaatoon ko sama bopp vraiment.
Macha Allah.
Mu nekk tur bu ma neex a neex moom vraiment.
Si si.
Dëgg Yàlla, te ñu ngi ci projet yi daal, te Yàlla baax na.
Non, Yàlla Day baax incha Allah.
Novita xam naa ni fañ jëm ak moom. Ndox am ko.
Ñu gis ne yow yaay l'habilleur du peuple, macha Allah, xale yi jox la bopp lool. Lu tax waa Sénégal taamu say qualité prêt-à-porter?
Xam nga fii moom Sénégal la. Kenn ku nekk am na public buy ñëw ci yow.
Dëgg la.
Mais man Novita dama am sama public boobu spécial boo xamante ne ñooy ñëw ci man. Xam nga woote ñu wuy si la rek, xam nga yombul.
Dëgg la.
Waaw, donc
Nit mën ngaa louer chaise, louer base, waaye nit kenn mënu ko louer.
Très bien, nit mënut a louer ay doomu aadama. Donc woote ñu wuy si la rek yombul. Donc boo demee nag ba suñ borom may la ni da ngay yeewu fii sax di fekk ay ñoom dañoo jóge kees wala ñuy dugg ay ndar di la xaar pour yow nga jaay leen. Donc kooku du sax jàmbaar, mais da nga koy sante sa borom.
Moo tax daal waa Sénégal jox la bopp, taamu sa qualité prêt-à-porter. Style bi ngay jaay moo rafet wala li ngay jaay moo baax? Lu tax ñu jox la bopp?
Xam nga déjà nag li may jaay rafet na, macha Allah. Xam naa ni nice na, mais man damaa stylé.
Déggal li.
Waaye.
Dëgg neexul.
Non, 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 vraiment man dama stylé.
Macha Allah.
Jeex na, moo tax ma mën a jaay yére.
Macha Allah.
Xam nga asolo ba nee woon na ma ku xam yére yi mën a jaay yére.
Dëgg la, dégg naa dëgg. Moom mooy faral di jëndali boppam ay bagages wala dafay importer?
Waaw, ñun nag saa borom dogal nañ ñun ñooy dem suñu bopp voyage suñu bopp. Bu heure voyage jotee ñooy demal suñu bopp voyage, jëndal suñu bopp ay yére et ñëw Sénégal indil ko askan wi.
Même malgré pandémie bi nga xam ne dafa lëmbe àdduna bi, dem beeg dikk bi yombututoon noonu, nga ni am tout le temps ay arrivage yu bees, ay nouveautés, comment tu faisais?
Waaw, xam nga nit ki moom li ko jar rek moo ko jar quoi. Xam nga Sénégalais yi booy jëflanteeg ñoom ñu gëm la ba pare bëgg la, am fuñ la teg.
Dëgg la.
Donc kooku da ngay def le tout ba noo mën a def rek pour ñu am ñoom lu leen neex, yow da nga koy def quoi. Ñun nag doon nañ sacrifice suñu bopp di dugg di wut ay bagages quoi. Vraiment ba tey nag saa borom mu ngi doon suturaal, ba tey mu ngi doon gën a dolli suturaal quoi, vraiment.
Macha Allah, am na solo. Momo, nan ngay def bay satisfaire say clientes réellement?
Non, xam nga man moom ku ma xam ak samay cliente xam na ni maa ngi ñoom ay gaayan lañ. Man maay seul jaaykat boo xamante ne damay jaay sama cliente di ko feccal.
Dégg nga lii? Ah eh, Momo nee na day jaay ay client di ko feccal, lii leex na waay.
Si, man maay seul jaaykat boo xamante ne dama koy def. Di leen tiktowal, di leen defal lépp quoi.
Macha Allah.
Parce que fii ñun la quoi. Ñun la, parce que li nga yor yow, bu ko nit ñi jënd doo lekk doo naan.
Dëgg la.
Du dëgg?
Dëgg la.
Nit kon nit nitay garabam quoi. Kon ñun Yàlla moo ñu boole xale yu jigéen ñi.
Dëgg la.
Donc ma bëgg leen lool nag sama biir xol, wax dëgg Yàlla. Ndax dañuy feccu liir bu neexee, yaay yaa jàpp ca mbagg ya.
Macha Allah. Moo tax daal l'habilleur du peuple wuy na borom, tur bi dafay wuy borom.
Très bien, léegi nag xale yi ñoo jàpp samay mbagg ma.
Déggal li.
Moo tax bëgguma kenn laal leen.
Maanaam fii ci Novita Style ku fi ñëw da nga koy tettee, kaf ak moom, foo ak moom, marketing bi dafay dox, macha Allah.
Ñun daal vraiment xam nañ ne suñu digganteeg xale yi moo ngi neex daal, te saa borom mu ñuy dimbali bu baax a baax. Mais dafa am benn affaire. Du ñëpp ñoo lay nangul nag. Dina am ñoom dañuy ñëw ci yow, waaye nanguwuñu.
Dëgg la.
Dama bëgg na nga dégg ma.
Maa ngi dégg bu baax.
Voilà, am na ñoom dañuy ñëw ci yow waaye nanguwuñu.
lay dégg bu baax.
Dañuy ñëw waaye duñu nangu.
Du ñëpp ñoo lay nangul de. Dañuy ñëw parce que gis nañ liñ bëgg waaye nanguwuñ.
Dëgg la. Maanaam nanguwuñ ci ban côté lañ nanguwul?
Waaw, mais xam nga nag wax moom bu feebaree nopp yoo koy dégloo.
Maanaam style yi non, mbokku téléspectateurs yi lay seetaan, boo nee nanguwul dañuy bëgg xam lan moo tax nga ne am na ñuy ñëw te nanguwuñu.
Waaw, mais yow li ngay def nii nekkul ñëpp la neex.
Waaw, loolu moom dëgg la. Àdduna mënoo def loo xam ne ñëpp lay neex.
Waaw, kon Waaw, kon
ñii dañuy bëgg, ñii di bañ. loolu ak àdduna ñoo ànd. Tungu ne nag du teew ñuy nataal. Momo, nan ngay def ba fii bu client ñëwee da nga koy bàyyi mu def choix wam, wala yow yaa koy proposer quelque chose, wan ko, tette ko, gunge ko?
Xam nga jaay dafa am yoon quoi. Ça dépend ci client bi dugg quoi. Am na xam ko koo xamante ne moom bu duggee, moom tant que wanoo ko du mën a xam li mu bëgg quoi.
Waaw, parce que nag.
Donc am na koo xam ne yaa koy guidé, yaa koy ne defal lii, solal lii, naa nangam ak sangam, mu xam ne lii war na ko mën a jàpp, mu dem essayer ko, natt ko, gis ci boppam. Am na ñoo xam buñ dëkk buñ bu ñu ñëwee ñoom daa am lu leen di tax a jóg rek. Bu ñu ñëwee dañuy xam ne lu leen tax a jóg, dañuy dem jënd loolu.
Maanaam da nga yor rôle king, maanaam nit ki da ngay xool morphologie am. Bu ñëwee da ngay jouer ci loolu, daal di ne ko lii kat, ah, boo jëndee lii, lii dina adapté wu ak yow, lii dina rafet ci yow, dina stylé ci yow. Comme ci stylé, yow war nga mën a xam jàng nit ki, wan ko lan moo xam ne lii bu ko solee dina stylé.
Ndax man moom Yàlla dogal na dama lay xool xam ni la jàpp. Dama lay xool xam ne lii war naa si yow quoi, macha Allah. Loolu moom suñu borom defal nañu ko quoi, parce que yëre yi nekk ñu ci tey, démb lañ ci nekk quoi. Te li ma la waxoon sànq, dafa nekk suñu passion. Mu nekk li nga xamante ni ñun moom lañ bëgg suñu biir xol.
Macha Allah. Ñu gis ni fii ci Novita Style, artistes yeeg ndaanaan yi ñëpp la sopp. Sa digganteeg artistes yi, lan nga ñu ci mën a wax? Comme ay Sidi Diop, ay Wally Seck.
Ok, donc artistes yi nag moom ñoom ñëpp samay xarit lañ. Vraiment ñoom ñëpp, Sidi, ñoom Wally, ñëpp samay xarit lañ quoi. Mais daal wax dëgg Yàlla samay gaañ lañ quoi. Suñu borom boole na ma ak ñoom, ñu nekk nit ñu baax quoi. Wally c'est un frère koo xamante ni Baye Fall la, donc xol bu rafet la yor quoi. Lu mu am mun na ko bokk ak doomu aadama yi, te yéene na ñëpp jàmm daal. Di ko nuyu ah bu baax a baax, Mariasine may sa bigé. Sidi moom sama xarit la.
Macha Allah. Ñu gis ne aussi gel yi ku fi ñëw da nga koy sañseel, TikTok ko tiktokers yi yow yaa leen di sañseel. Macha Allah, TikTok bi ko ci dugg kenn dootul laam-laame kan mooy Novita.
Waaw, xam nga nag boo xoolee bokk naa ci jaaykat yi njëkk utiliser TikTok pour di publier ay yére, pour di jaay.
Dëgg la.
Di def samay challenge si bopp.
Dëgg la.
Ba tey damay toog gis ñu bëri di ko def, mais loolu dama ciy kontaan.
Waaw.
Dañ ciy fier.
Ça doit être une
Boo demee ba def benn affaire, gis ñu bëri di ko def, kooku dañ ci fier bu baax baax.
Momo, comme nag tendance la ñu wax, Momo, lan mooy tendance?
Tendance mooy def sa lu la saf rek.
Maanaam lu la saf comme.
Tendance.
Comme tendance mooy lan? Yéen yére ñoo gën a tendance?
Donc yére yi fi tendance moom bëri na, parce que actuellement bu ñu xoolee fii nii dafa nekk ci temps boo xam ne dafa jafe jaay.
Waaw.
Li may wax nii nag Voilà, li may wax nii nag, jaaykat yére bu xam yére moo ko xam.
tàngul seddul.
Xam nga ñun d'habitude affaire yi bu tolloo fii, dañuy def ndànk, dañuy dal. Dañuy tey quoi, parce que tàngul seddul, foofu da ngay def ndànk quoi.
Dëgg la.
Da ngay stand by, jéem a wàññi li nga yor. Préparer sa bopp, boo duggee indiwaat yeneen bagage. Dama lay xamal leen de, xale jigéen nañ préparer décembre bu yomb de.
Macha Allah.
Dina saf sap.
Ci loolu la ñuy dugg, comme hiver ngi ñëw, nga wax ñu yan tendance nga xam ne nga bëgg a may xale yi ci tendance su décembre gi, comme les fêtes s'approchent vraiment, mi ngi ñëw te hiver baa ngi ñëw, yan lan mooy yan tendance nga tekkal xale yi?
Non, xale yi xam nga maa ngi ñoom xamante nañ quoi, te donc tàmm naa leen solol te xamante naa ak ñoom bu baax quoi. Li ma leer ba leer daal xam naa ne
Sa mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñoo lay seetaan te xamuñu kan mooy Momo Novita, te bëgg nañu gis tendance stylé, bëgg nañoo gis tendance yi nga xam ne macha Allah ci hiver bi dinañ ko soxla, lan nga leen di wax?
Waaw, ñoom dama leen wax ñu pare ko comme d'hab rek, comme année yëpp ñu ngi koy pare, ngeen pare ko te xam ne Novita mi ngi ñëwaat toujours. Ni muy naayese, ni muy rafetee, noonu lañ koy defee. Ensemble veste yi dina daw, robe yu gàtt yi dina daw, robe long yi dina daw, jean yu rafet yi dina daw, pull yi dina daw. Moom daal yéen bu leen namu dara.
Est-ce que tamit tendance sañse dafa rimé ak solo bu vulgaire? Est-ce que sexy égale vulgaire?
Xam nga sexe nit la. Sexe si nit la quoi, du yëre mooy sexe, doomu aadama mooy sexe quoi. Et parce que nit ki mun nga sol benn yëre boo xamante ni dafa classe, nga sol ko mu sexe, parce que nit mooy sexe quoi. Mais pas yëre. Parce que am na noonu boo ko sañsee rek, boo génnee ñëpp barre. Ñëpp dañuy bëgg, góor ñi ak jigéen ñëpp dañuy bëgg quoi.
Mais am na noo xam ne boo ko solo, boo génnee, xam nga ku la xool dalay xoolaat moom.
Nga nekk góor, am ay sœur, am ay jigéen, am ay yaay, am ay doom. Tey jii boo leen doon conseiller xale jigéen yi nga xam ne dañoo bëgg sañse, di bëgg sol bu vulgaire, lan nga leen di wax? Que sañse, est-ce que da nga war a sañse rek mu vulgaire wala da nga war a sañse style et classe?
Waaw, xam nga xale yi tamit mënu ma leen wax yéen nii parce que samay xarit lañ quoi. En tout cas daal, ñoom mën nañoo solo daal. Vraiment xale yi jigéen Sénégal mën nañoo sol trop te dañoo bëgg seen bopp.
Loolu daal nga am ci.
Waaye sa xale yi moom du ma leen wax dara vraiment.
Macha Allah, yéen couleur moo gën a tendance?
Actuellement nii, xam nga génn nañ ci été bi. Boo xoolee fi mu ne Waaw, ñu ngi ci hiver bi quoi.
ñu ngi ñëw dugg ci hiver bi.
Foofu nag sañse yi miine lay doon rek, yaay miine say couleur rek.
Waaye comme hiver, yan couleur la gars yi di gën a, yan couleur nga xam ne moo gën a flashé ci hiver te ça peut rimer avec, dina daw ak sedd bi, dina ànd ak moom?
Waaw, xam nga ne bokk na ci blanc li gars yi gën a bëgg. Donc bokk na ci saumon li nga xamante ni gën nañ ko bëgg ak rouge. Waaw, loolu moom gën nañ ko bëgg bu baax vraiment quoi, parce que soo xoolee nag la plupart veste yi nga xamante ne mooy blanc yi ngay am, ñooy njëkk a gaaw a dem quoi.
Ñooy njëkk a gaaw a jeex.
Te nag anniversaire dafa bëri ci dëkk bi de.
Waaw, gis nañ phénomène anniversaire bi tamit. Ñu gis ne léegi xale yi niñ koy defee, macha Allah, dañ ko innové. Da ngay gis koo xam ne dañuy ne blanc white, nga xam ne ñëpp dañuy habillé wu en blanc. Yéen ñi nga xam ne yéenay jaay yére, lan nga mën a wax ci loolu?
Waaw, mais xam nga dafa nekk loo xamante ni dafa yombul. Parce que bu ñëpp bëggee weex te weex lañ koy am, yow xam naa ne xam nga boo ñëwee rek, macha Allah, ñoom niñ koy jënd mu gaaw quoi, comprendre nga? Parce que ñoom bëgg nañ ku ci nekk booy anniversaire bëgg a sol lu tëll loo xamante ne boo génnee ñu xam ne carrément ah.
Kii mooy borom bis bi.
Waaw, kii mooy borom bis bi, ñëw na quoi.
Des fois nga gis tamit, est-ce que duñu am benn couleur boo xam ne chaque année couleur boobu bu wàccee day jafe ci yéen jaaykat yi, tout le temps da ngeen dafay nekk en rupture ci yéen?
Waaw, xam nga jaaykat bi moom day topp programme bi quoi. Parce que jaaykat bi moom bu demee ba di jaaykat la, loolu mooy passion am, da koy topp ba mu jeex quoi. Moo tax lu ñëw du ko bett.
Ci style yére yi, yan style nga xam ne ñoo gën a adapté wu ci hiver?
Waaw, hiver bi moom ku ne xam na ne moom gën nañ cee tàmm li nga xamante ni mooy veste, blazer yi. Booy moom xam naa ne lu mu sedd sedd dañuy sol short, dañuy sol jupe bu gàtt.
Dégg short ci seddaay.
Waaye ay Waaye ay jàgg cuir boole ko jàgg cuir dañ koy sol moom vraiment.
Jigéen ñi dañuy sol ay short.
Waaye dañuy sol ay short, jàgg cuir, ay pull, bokk na ci seddaay bi quoi vraiment.
Fii ci Novita Style, yan style moo fi am?
Waaw, Novita Style moom boo ko waxee rek jeexal ngay wax tuwaa, mooy boutique bi ci boobu mooy stylé, am na bépp style boobu.
Waaw Momo, comme fii ci Novita Style yi bëgg nañu xam yéen yére ñoo gën a stylé. Après ñu ànd nga wan gaay yi nga xam ne ñoo ñu seetaan te macha Allah bëgg nañ préparer fête yi ci jàmm ak salaam, nga wan leen style yi nga xam ne fii ci Novita am na fi.
Ok, style yi nag dafa bëri fii quoi, parce que ñu bëri dañuy yaakaar ne fii boutique taille fil kese la quoi. Te am na boutique bu am na ay bagages yoo xamante ni pour dames yi la quoi. Donc pour dames yi nga xamante ni dañuy liggéey ci bureau wala ak pour pataay.
Ah, léegi ñi nga xam ne dañoo am taille.
Waaw. Si fii noo mënti toll, boo ñëwee da ngay am sa jiit.
Macha Allah.
Noo mënti toll, macha Allah, boo ñëwee da nga am robe bu la jot. Parce que dem nañ ba dañoo bokk ci man.
Dëgg la.
Mënumaa jënd te du ma jëndal.
Ah, ci lañ bokk nag, kenn du leen discriminer.
Waaye.
Ñoom ci lañ bokk, macha Allah. Moo tax nag ci loolu laay jógee ma laaj la fii ci Novita Style, yan tranche d'âge ñoo fi gën a bëgg, ñan âge, ban âge ñoo gën a topp, ñoo gën a sopp bitig bi?
Wax dëgg Yàlla de, ñëpp a sopp boutique bi. Maire sax dafay ñëw fi.
Mu déggal li.
Bu yor bantab diraam.
Macha Allah.
Day ñëw ci boutique bi de, ñëpp a sopp boutique bi wax dëgg Yàlla. Ba ci I21 yi, xam nga I21 yi ñoo mujjee juddu.
Ñun ñooy I21 yi.
Ah, yooyu sama yëf la.
Macha Allah, kon I21.
Waaw, I21 yi xam nga ñoo mujjee juddu te xale yi ndeysaan dañ lay xool, bëgg la, di la suivre quoi. Donc dañuy ñëw rek bëgg a jënd sa yëf. Moo tax parfois damay jënd lu xaw a nooy, parce que am na ñoom dañ lay bëgg di la bëggee.
Dëgg la.
Bëgg a jënd sa yére waaye seen loxo jotul seen ginnaaw. Donc ñooñu bu ñëwee dafa am seen yére yoo am à part, dañ leen koy beral, ndax wax dëgg Yàlla bëgg nañ nit ki boo jugee fenn ñëw ba fii, Ah, boo génn nga génn mbuus quoi, vraiment, parce que man parfois nit day déplacé wu jóge fu sori, ñëw ba fii, damay obligé ma jaay ko, même su li may fay su baaxul, damay obligé ma jaay ko.
Parce que doo ko bëgg a neenal.
Non, parce que xam nga, kaay ma jox la benn exemple. Ki jógee Pikine ñëw ba fii, ñaata boutique la bàyyi?
Bari na.
Ah.
Bari na lool, macha Allah.
Mais ku jógee fii nii Liberté 5 ñëw ba fii, ñaata boutique la bàyyi?
Dëgg la.
Bari na.
Dëgg la.
Kon kooku bu ñëwee da nga war a def lu tout mooy nga jàppale ko rek, wàññil ko bu ñëwee. Xam nga, mu kontaan, bu demee tamit moom mu kontaan, xam ni jàppale nga ko wala.
Maanaam fii marketing bi dafay dox ba nga xam ne ku fi ñëw ak prix boo mënti am, macha Allah, ak fu sa doole mën a yem, di nga fi mën a am sañse bi nga bëgg.
Waaw, vraiment da nga fi mën a am sañse bi nga bëgg quoi. Te xam nga bu fekkee la classe yi ñoom, xam nga ñoom dañoo bëgg lu raar. Ñoom bëgg nañ lu ñu sol, wax dëgg Yàlla duñ ko gisaat.
Duñ ko gisaat.
Ah, dañoo bëgg lu raar. Te ñun moom vraiment ñun waa Novita, ah, dëkk bi xamee nañ ne loolu quoi, wax dëgg Yàlla.
Da ngeen di defal bàyyi defal Yàlla ngeen daal. Da ngeen di
Très bien, duñ la jaay yére yoo xamante ne ay hôtesse lay doon.
Soo waa léegi ci loolu laay jógee, ma laaj la sa digganteeg sa concurrent yi, parce que nag tarkaal la, ku ne xam na ne macha Allah Sénégal dañoo mën a sañse te jaaykatu yére yi bëri nañ nag. Dëgg neexul, jaaykatu yére yi bëri nañ de.
Waaw, mais gaa yëpp samay xarit lañ. Parce que maa ngi ñoom bokkuñu yoon. Gaa yëpp samay xarit lañ quoi. Donc di leen ñaanal ñoom ñëpp, jaaykat yi yëpp, ku ci nekk maa ngi lay ñaanal. Yàlla li nga bëgg yaa xam, Yàlla na ko suñu borom defal ci barke Cheikhul Khadim quoi. Parce que ñun ñëpp ñoo bokk même li ñu bëgg. Ñun ñëpp ñoo bokk même yoonukaay, même jëmukaay bu ñu jëm, mooy teral njaboot gi, dimbali waajur yi. Ñun loolu lañ bëgg, mooy ku ci nekk rek ñu ngi lay ñaanal li nga bëgg yaa xam, Yàlla na ko Yàlla yeggale ak jàmm. Mais daal ñoom ñëpp samay xarit lañ daal, vraiment.
Macha Allah, parce que.
Parce que ala kulli haal muy man muy ñoom, ku ci nekk li nga war a am, di nga ko am balaa ngay Très bien, munoo lekk lu nekkul Waaw, soo taxawee ne Novita du am li te Yàlla àndu ci moos.
li sa wërsëg rek ngay lekk. sa wërsëg rek. Mënul nekk sax.
Mënul nekk.
Yàlla bind na, dafa bind te noppi, parce que ku ci nekk li nga war a am balaa ngaa dee ci ko, balaa ngaa dugg ci suuf, incha Allahu rabbi di nga ci jot. Des fois nag ñu gis ne tamit yéen ñëpp yéenay bokk benn style bi ngeen di wàccandoo, te da ngeen di jouer nag ci couleur yi, macha Allah. Jaaykatu prêt-à-porter yi nag, parce qu'il m'est arrivé benn jour ñu war a dem Youssou Ndour, tendance veste génn, veste bi pour une question de couleur, nude ak mauve, différence de prix yi mu am. Lu tax loolu?
Waaw, mais xam nga ku ci nekk ak li nga jëndee sa bagage rek yaa ko xam.
Mais est-ce que mun na war nañu mën a yokk yére ndax prix bi, ndax couleur, benn couleur boo xam ne ñëpp ko daw songandoo rek?
Non, xam nga jaaykat moom dafa bëri bagage, dafa bëri feem.
Ah bon?
Jaaykat moom dafa bëri feem de, dafa garaaw.
Loolu yëpp daal ci feemu jaaykat.
Wooy, feemu jaaykat la de. Jaay dëgg fa am nga may feem de.
Ñu bëgg a xam ndax style yi yéen ñëpp yéenay bokk style yi, parce que des fois nga gis nag vraiment loo gis ci bitig yi dem, boo demaatee ci beneen bitig di nga ko fa fekk.
Non, loolu nag moom wax dëgg Yàlla côté boobu nag moom ah.
Dalagu la.
Non, parce que xam naa ni man mënuma am lépp quoi, ndax ku matal lépp amul.
Dëgg la.
Mais damay am lii, ñee am lee. Noonu la.
Dëgg la.
Ñee am lee, man ma am lii.
Dëgg la.
Mais nit moom mënut a matal ñëpp, matal lépp moom boo ko defee xam naa wàcc.
Macha Allah, nit moom mënut a matal lépp moom, ndax matal lépp Yàlla rek ko aju.
Yàlla rek moo ko moom vraiment.
Est-ce que Momo dafay jaay en gros pour sa yeneen mbokk yi nga xam ne dañuy bëgg di jaay, yore comme ni nga ko waxee, yore bitig yi ndaw, bëgg nga bu ñu ñëwee ci yow di nga leen jaay en gros?
En gros bi ñun ñoo ko si stand by ba ci kanam quoi, ñoo ko pause. Parce que dañuy bañ bagage yi di tasaaroo lu bëri quoi, nduróole bi. Et moo tax ñu pause en gros ba ci kanam, mais incha Allah ci kàttu ci borom ci kanam daañu ci continuer waat bu neexee Yàlla.
Ngeen continuer di def vente en gros bi.
Incha Allah.
Parce que da ngeen di bañ style yi di nuroo de trop. Moom mooy faral di jaay, da ngay faral di solal ay styliste. Est-ce que mos nga participer ci ay défilé?
Non, loolu nag nekkagul suma affaire quoi, mais ñu ngi ci projet yoo xamante ne incha Allah bis bu sottee Sénégal dinañ kontaan daal vraiment. Et en tout cas xam naa ni xale jigéenam ñëpp samay xarit lañ ko waa, rawatina xale jigéen yi célèbre yi.
Célébrité yi daal dañ laa jox bopp.
Ah, samay xarit lañ de.
Macha Allah.
Vraiment.
Moom moo nee na célébrité yi dañ ko jox bopp, ay xaritam lañ, loolu neex na.
Waaw, xam nga Tatira Sow suma xarit la, sama lépp la. Donc moom moo ma dippee sax l'habilleur des stars.
Macha Allah, ku ne xam ne habillé star tamit yombul, parce que booy habillé star da nga ko war a habillé ci lu rare, habillé ko ci lu stylé.
Waaw, star moom ku ne xam na ne ko habillé yombul vraiment, parce que star bëggut lu muy sol, donc di koy gis muy bëri quoi.
Donc kooku dañoo war a roy ci moom, mais warul roy ci kenn quoi. Ko war a gis, dem jéem a xool lim sol lan la, fan lañ koy amee wala nangam ak sangam.
Dëgg Dem copier ko quoi.
Loolu la star bi war a dund quoi.
Ba tax na booy habillé star tamit, da nga koy habillé si benn style boo xam ne, parce que boo ne copier, ñëppay copier, macha Allah. Te comme ay star ay référence lañ, te xale yi, suñu doom yi, dañuy copier ci ñoom. Kon dañ leen war a jàng, dañ leen war a won yenn style yi nga xam ne mooy gën a adapté ak ñoom, ba nga xam ne buñ ko soloo, xale yi buñ leen royee, macha Allah, dinañ am solo boo xam ne dina sexy, mais dina yiw quoi.
Waaw, xam nga ku ci nekk ak li nga bëgg rek ak li la neex ak li nga xamante ni moom ngay solo ak yow li nga xamante ni moom ngay doxalee quoi. Parce que sañse harmoniser la rek, yaay harmoniser rek. Bu la neexee nga cof fii, xëcc fee, xëcc fii, jëm laal ko, am lu bëri.
Waaw, sañse moom yombul, parce que les goûts et les couleurs ne se discutent pas. Te ku ci nekk ak style am, ku ci nekk ak façon am mi nga xam ne moom la bëgg di solo. Am na ñoo xam ne duñu sol robe, am ñoo xam ne duñu sol tubéy, am ñoo xam ne style jupe mooy seen style, am ñoo xam ne robe uniquement mooy seen style. Yow daal léegi, yow ki nga xam ne tey moom style am tubéy kese la, bu ñëwee boo ko xoolee, est-ce que war nga ko mun a xool corpulence am nga ne kii non, tout le temps da ngay habillé wu en tubéy, tey nag dinaa la génnee feneen fu dul tubéy?
Waaw, xam nga nit personne bi warul sol chaque jour benn style bi quoi, maanaam tubay tubay kese rek. Loolu du benn nit amul benn style. Style mooy yaa koy monter sa bopp, style bi dem ba ànd ak yow, nekk ak yow quoi. Donc nit ki am na noo nga xamante ni moom ngay organiser wu, loo sol mun na dem ak yow quoi. Mais nag surtout da ngay xam sa bopp quoi, parce que xam sa bopp bokk na ci jaamu Yàlla quoi. Vraiment da ngay xam sa bopp, xam ni ngay harmoniser, xam ni ngay solo ba booy génnee, donc ñëpp dañuy mën a apprécier quoi.
Maanaam daal jeunes yi da nga leen di conseiller que ñuy habillé correct, sexy et correct.
Waaw, xam nga exemple tey jii ku mu neex daal mun nga sol lu la neex, xam nga kenn du ci wax. Yaa ngi dégg. Mais vraiment moom sa tàmm nañ ci sañse bu correct quoi, boo xamante ne mun na sexe tuuti, mais mun na correct quoi, ba boo génnee góor ak jigéen, mag ak ndaw yëpp dañuy apprécier quoi.
Waaw, comme on dit rek, l'habit ne fait pas le moine, mais ça contribue à la personne. Parce que tamit nit ki tey ki nga xam ne dafa toog xamu la, bu la gisee nga habillé mun na la juger. Parce que si selon ni nga solo mun na la ci juger. Même donte meloo noonu, mais ci habillement bi nga, accoutrement bi nga def tamit, ci loolu rek la mën a basé wu.
Waaw, mais nit yi bokkuñu. Bu la neexee am na ñoo xamante ni du ni ñu mel noonu la ñuy solo quoi, du li ñu sol noonu la ñu mel tamit nag quoi. Donc nit yi du ñu benn, bokkuñu quoi. En tout cas daal lu ci loo ci mënta xam daal mooy nit ku nekk war nga sol li la jàpp yow, li nga xamante ni boo génnee di nga santi sa bopp, xam ni carrément man sol naa lu nice vraiment.
Macha Allah, am na solo. Momo, lan moo la gën a neex ci milieu prêt-à-porter bi nga nekk, ci milieu boo xam ne yombul nag? Ku ne xam ne dajale ay jigéen rek yombul. Jigéen nag, macha Allah, tarkal la ni ñu mel, nga dajale leen, milieu bi lan moo la ci gën a neex?
Moi, li ma ci gën a neex mooy avant tout d'abord man li ma def, dama li may def dama ko bëgg quoi. Donc dama ko bëgg mu yàgg a nekk ci man ba pare ma gëm ko. Gëm ni man lii bëgg naa ko trop, te ba am fu ma mode bi dafa am fu ma ko fekk. Bala ma koo bàyyi fa am fu ma ko yóbbuwaat ba pare.
Déggal li.
Incha Allah.
Yow fan nga fekk mode bi ak fan nga ko bëgg a jëmee?
Xam nga tey jii Àdduna day dox.
Dëgg la.
Parce que ñun am na ci ñoo xamante ne ñun bala ñu doon ñëw ci ñoon leen doon xool.
Macha Allah.
Après da nga gis yeneen novita yu ndaw di ñëw di màgg.
Dëgg la.
Xam nga ñooñu balaa ñuy ñëw fekk ñu ci leneen quoi. Ndax nit ki mënoo nekk ci benn affaire pendant des années années quoi. Donc da nga ciy nekk rek ba Yàlla nga am njort lu gën a kawe loolu, nga nekk ci leneen. Ñi nga xamante ne ñoo doon topp ci yow yeneen novita yi, boo yaa ngi ñëw ci ginnaaw de.
Naa dëgg la.
Waaw, ku ci nekk da ngay xajalante rek quoi, vraiment.
Loolu moo la gën a neex ci milieu bi?
Waaye.
Ban difficulté nga xam ne ku ne bànneex ne ah ne difficulté nag, ndax quoi qu'on puisse dire liggéey yombul.
Te rawatina jaay jigéen. Jaay jigéen dafa métti te dañoo bëri caprice.
Am na ay Plaignants yoo xam ne dañoo mel ni Khady Ndiaye, bu ñu duggee ci bitik dañuy naan: "Ah non, man style bii du sama style, bëgguma lii, wàcceel ma lii." Ak fair play boobu noonu, nan nga koy dundee?
Sista Khady, jaay jigéen metti na de, yombul de.
Yombul moom.
Vraiment jigéen bëri nañ caprice.
Dëgg la.
Yenn saa yi dañuy meree ci àll bi ñëw xëpp la ko.
Dëgg la.
Nga mooñ rek gérer, jàpp sa ñaambur, xam ne kii yaa soxla xaalisam.
Dëgg la.
Waaw, yenn saa yi ñu ñëw jekk ba si yàgg indi la ay yenn wax yi, nga gérer rek muñ, xam ne yaa soxla xaalisam.
Dëgg la.
Yaa jigéen yombul te bëri jigéen ñi bëri nañ ay caprice. Ah moom daal, macha Allah daal. Vraiment.
Macha Allah, am na solo. Jaay jigéen moom yombul ndax vraiment, parce que ku nekk ak style am te ku nekk ak ni muy ñëwee aussi. Dañuy ñëw tey, mën nga gis koo xam ne day dugg wàcce loola bitig bi yëpp, ne la: "Bon, gisuma fi sama style."
Yaay, koo xam mun natt boutique bi yëpp dem yoonam.
Ne la: "Gisuma fi sama bopp, sentiruma sama bopp."
Xam nga donc kuy jaay. Donc munoo bañ yenn yi. Parfois nit mun na ñëw Natta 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 natt natt ba xolam sedd. Ngeen waxaale jubóo wala mu dem. Après yaay rangé.
Dëgg la.
Wala mu natt boo xolam sedd, gisul lu ko neex, après nga dem.
Dëgg la.
Après mu dem.
Dëgg la.
Jeex na. Donc àdduna ak loolu ñoo ànd rek. Donc nañu kiyante daal, xale jigéen daal en tout cas ah.
Ngeen ñu laabirante te xam ne booy jaay moom fa nga bës sa xol, fa nga am marketing boo xam ne di nga mën a laabirante, jàmm santé, parce que jaay yombul.
Ah vraiment, jaay yombul moom, wax dëgg Yàlla. Jaay moom, wax dëgg Yàlla, yombul moom vraiment. Mais nag Yàlla dimbali nañu ba xam nañ ñu ñuy téye suñu client yi. Ak képp ku fi ñëw rek, muy mag muy ndaw, dañu xam nu ñu lay gérer. Vraiment, yow di nga gis sa bopp boo demee doo mer.
Macha Allah. Momo, lan moo la, ban anecdote nga ñu mën a nettali ci milieu bi nga xam ne dund nga ko?
Comme ban?
Anecdote loo xam ne reetaan la dund nga ko, loo xam ne neex na la te nga dund ko ci milieu bi.
Waaw, mais
yow tout le temps tu es avec les artistes.
Xam nga ne moom nit ku nekk da ngay am loo xamante ni métti na la, donc am na loo xamante ni daf lay neex quoi, vraiment. Mais xëy na daal xam naa ne lu métti li moom, ah, jàpp nañ ni passé na quoi, vraiment.
Macha Allah, Yàlla na jëm kanam.
Yàlla baax na nag.
Momo, sa kàddu bu mujj lan la?
Donc sama kàddu bu mujj nag lu di ñaan ci réew mi jàmm. Donc di sàkku ñaan ci kilifa diine yëpp. Donc ndaw li fi nekk nag di liggéeyi, nekk ci sa yoon, nga gëm ko, gën ko gëm, gën ko téye ak lépp looy mënti def, moo xam suude la, moo xam menuisier la, moo xam plombier, lépp loo mënti def nga gëm ko, jàpp sa moso ñàmbur, xam ne dina baax, ak lépp loo am nga bokk ak wajur wi. Te xam ne bis dina ñëw, dina gën a gën te dina gën a baax bu soobee Yàlla. Gars yi, bu kenn xaddi amul bàyyi, bu ñu découragé, nañu jàpp dóor, toog ci réew mi liggéey, c'est très important.
Macha Allah, ñu amoon mbégte ak contentement dalaloon la tey fii ci seen émission Haute Tendance. Nga nekk sa selon sa disponibilité, nga nekk nit ku aimable, nit ku disponible, macha Allah. Ñu bàyyi la nga joxe adresse bi ak numéro téléphone bi.
Ok Khady, ñun ñu ngi nekk deux voies Liberté 6, côté Camp Pénal, juste Maxi Foot quoi. Numéro bi ngi nekk 78 135 01 01. Beneen numéro bi ngi nekk 756 69 69.
Macha Allah, am na solo, kontaan nañu vraiment.
Soo ñu bëggee jot ci sinap bi nga xamante ni fu ñu toll dañu fay dugal rek di sinap di xëpp rek, da ngay def Novita Style, di nga gis sinap foofu ci kaw nga dugg.
Macha Allah, contentement lañ amoon dalal la. Waxtaan bi neex na, am na solo fii ci Novita Style daal. Gis nañ fi ne, gis nañ ne daal tout est stylé. Ci loolu laay jógee di leen wax ne sama mbokku téléspectateurs yi, seen émission Haute Tendance nii lay demee saa su nekk. Ma am mbégte nag ak contentement te xam ne du ma terminer sama émission te du ma remercier sama équipe technique bi nga xam ne moom lay àndal, macha Allah, ku ci mel ni papa Pape Doudou ak sama réalisateur bi Mouhamed Diak. Maa ngi leen di remercier bu baax, di leen wax ne lu fi rafet ñoom la.
Mais émission
lu fi baax ñoom, lu fi baax ñoom la. Maa ngi sant di gërëm, di wax ne tey man di remercier aussi sama sponsor yi may àndal tout le temps. Tey Novita Style moo ma génnee ci style bi, macha Allah. Ñu ngi nekk Liberté 6, en face ci camp Maxi Foot bi.
Maxi Foot.
Seen numéro téléphone di 77 135 01 01. Macha Allah, style bi macha Allah tarkalla, ku ne xam na ne style bu stylé te mun na dem fu nekk, mun na génn, mun na dem bureau, mun na dem fu ne, macha Allah. Tey ku ko bëgg daal sañse bu mel nii, ñëwal fii ci Novita Style, di nga ko fi am, macha Allah. Ma amoon di wax ne di leen remercier, di leen wax ne seen émission Haute Tendance nii lay demee saa su nekk. Xaar leen ñu si tendance yu bees, xaar leen ñu si facette yu bees, te xam ne tendance suñu yëf la, te si lépp fii lay xewee. Ci tendance fii ngeen, ci Haute Tendance ngeen di gisee tendance yëpp, macha Allah.
Voilà, jii nag moom xam nga am na ay boyfriend comme façon bi dañ leen di wan ay calque rek ngeen mën a xam quoi, ngeen mën a xool. Lii boyfriend la, deux couleurs la quoi. Yaakaar naa ne bi mu wàccee yàggagul quoi, te bëreegul et puis tamit ci marché bi quoi. Vraiment am nañ fi ay jeans yu rafet, ay bas large, ay bas slims comme yii nii, c'est très joli quoi. Dafa raar. Pantalon yi nag Italie la quoi. Ah, c'est très joli. Am na ay haut crop top yaa ngi nii, am na ay chemisier comme façon yi tamit. Bi c'est très joli, en plus dafa classe quoi, dafa stylé. Même robe bi dafa rafet comme façon bii nii.
Am na fay affaire yi nice daal yoo xamante ni baax na pour dame, donc baax na pour ñi nga xamante ni ñooy taille file, ñi nga xamante ni dañuy liggéey tamit ci bureau, et yére yi baax na pour ñoom quoi. Am na fi ay robe yu rafet quoi, comme ni c'est ça quoi. Lii dafa rafet, en plus dafa classe quoi, dafa tubaabee. Am na façon yi, lii moom ay robe pour pata la, pata yi ñoo ko moom façon bi quoi. Am na fi ay façon yu bëri, xam naa ni deuxième arrivage bi incha Allah donc dina ci bokk bu baax a baax quoi. Après ñu dem dox côté bi, ma wan la yeneen façon pantalon yi nekk fee ak kii nga xool leen ensemble yi quoi. Comme façon lii tamit robe bi c'est très joli, rare na et puis nice na quoi. Voilà. Comme façon yi nga xamante ni ensemble yi dafa classe quoi, lii jupe lay doon quoi, ensemble yi ak chemise yi quoi. Yi amoon na fi ay façon yu bëri quoi, mais xam naa ni incha Allah arrivage bi ñëw ci kàttu suñu borom dina ci bokk quoi. Lii ay balage yu rafet la, yu classe la quoi. Lii dafa rafet, day am ay taille yëpp nag, taille boo xalaat daf koy am quoi. Voilà, am na comme façon bi, lii c'est très joli, pantalon yi rafet na te en plus dafa classe quoi. Tu vois, mu nekk comme ça quoi. Voilà, genre bi tamit dafa rafet, façon bi white la quoi, blanc la, coupe anglaise lay doon. Bi tamit c'est très joli. Lii benn leggings la quoi, genre de leggings la, dafay taawee quoi. Am nay taille moom tamit, am na yu mag, am na ba 52 nag noo toll am na ko vraiment. Voilà, lii tamit ay super sang yu rafet la, ba pare dafa am classe. Boo ci duggee nag nga koy xam après nag. Voilà, am nañ fi ay robe yu rafet, ah, robe yu nice comme robe yi. Lii c'est très joli, dafa rafet. Am na comme genre bi tamit dafa tubaabe. Ah, am nañ fi ay modèles yu rafet daal yoo xamante ni boo ñëwee donc di nga gis sa bopp quoi. Mooy ki nga xamante ni taille fine nga, donc moo xam ne noo mënti toll, pata nga, am nga yaram, ndaw nga, sew nga, boo ñëwee daal vraiment di nga fi am sa yére te boo ñibbi di nga kontaan incha Allahu rabbi.